تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم يتمتعوا فسوف يعلمون ما أهل قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di leen nuyu ci nuyu lislaam bi nga xam ne moom lañu Yàlla tànnal, waaye di jiital ci nuyoo bi nag suñ kilifay diine yi, di ci jiital suñ xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko wàccu wàccuwaayam ak mboolem xalifa généraux yi nga xam ñoo nekk ci Sénégal. Di wax ni ñu ngi nuyu itam muqaddam yi, di nuyu itam taalibe yi, di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy mbokki jullit yépp, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wii, weer wi nga xamante ni mooy ngën gi weer, ndax ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ci la ganee àdduna. Kon nag nu ngi leen ci ndokkeel di weeru gàmmu, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def lépp lu ñu si def ci jaamu Yàlla yi, muy salaatu ala nabi ak jàng burdu yeeg gàmmu geeg lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu, def ko ay xéewal ak ay barke ak yërmande ci réew mi ak ci àdduna bi yépp. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi nag, gannaaw loolu, ñoo ngi ñëw rek di ñu fàttali suñu bopp, leen fàttali ni maanaam taalibe dafa war a am nu mel. Dañuy laayante biir rek, ndax laayante biir la Yàlla wax ni na ngeen di laayante biir, ndax laayante biir dafa am solo. Taalibe dafa war a yem ci taalibe. Maanaam li ma bëgg a leeral sax mooy il faut ñu xam maanaam dayo ki nga xam ne mooy muqaddam bi ak ki nga xam ne mooy xalifa. Muqaddam moom martaba la bu mage mag a mag, ndax martaba la mooy maanaam Yàlla da koo digal mu jaare ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaare ci Seydina Cheikh, jaare ci xalifa ba, mu war a joxe werd laasim yi ak lenn ci askar yi nga xamante ni dafa aju ci tarixa bi. Moom muxaddam bi fépp fu mën a nekk rek, képp koo xam ne nga bëgg a jàpp tarixa bi, muxaddam mën na la jox awraad yooyu. Am na ci ñoo xam ne nag muxaddam yoo xam dañu leen muqayyad, muxaddam yoo xam dañu leen ne ah yéen kat nangami nit nañ leen jox ngeen war a joxe, ñooñu ay muxaddam lañu. Léegi nag muxaddam ci boppam nag la muy màgg-màgg ak martaba bi la muy rëy rëy, maanaam xalifa général bi moo ëpp maqaamu, moo ëpp dayo. Ndax xalifa général bi moom Yàlla dafa def moom moo wuutu Seydina Cheikh ci muxaddam yi, wuutu Seydina Cheikh ci taalibe yi. Ndax lépp loo xamante ni mi ngi jógee ci Seydina Cheikh dafay jaar ci xalifa général bi, su ko defee daal di jàll ci muqaddam yi, daal di jàll ci ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi. Moo tax boo xoolee silsila bi ni mu demee mooy moo di xam ngeen ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom moo tëbb ki nga xam ne mooy Seydina Cheikh. Seydina Cheikh mooy tëbb wàllu Yàlla yépp. Mais Seydina Cheikh boobu nag moom moo tëbb xalifa bi, xalifa bi tëbb muqaddam yi, muqaddam yooyu nag ñooy tëbb ñi nga xamante ñooy taalibe yi. Su ko defee nag la war taalibe mooy lan ak digganteem ak muqaddamam wala digganteem ak ki nga xamante ni mooy xalifa général bi. Loolu li ci war a li ci li taalibe war a taxaw dafa nekk loo xam taalibe war na koo, taalibe bu nekk war na koo xam. Léegi mooy lan? Léegi wax ji xam ngeen ni dafa bëri, koo dégg rek yëg-léeg nit sax dina dagg ci tarixa bi, dina dog ci tarixa bi, te lay tax muy dog ci tarixa bi mooy maanaam waxam, kàddoom. Moo tax jërëjëfe sëñ Babacar Sy Mansour, ndaxte ci tamxarit gi passé ba mu defee waxtaanam boobee, discours am boobu, dafa wax ni moom képp koo xam ne taalibe la woon, nee na te mu bokk ci tarixa bi, mu ngi yeesalaat ñëpp, ndax xam na ni am na ñoo xam ne dog nañ ci tarixa bi ndax wax joo xam ne wax nañ ko te waruñu ko wax, ndax sa sëriñ warul wax Yow nga naan lima, loolu la Seydi Hadji Malick wax. Sëriñ waru wax nga ne lima, lan moo tax lu sëriñ bi di wax lii? Waaw, fi mu ne nii nag, sëriñ bi wax na, xalifa bi wax na, da ngay dégg ñoo xam ne ñu ngi wax naan, ñun man na du ma, su ma doon sëriñ bi, su ma doon xalifa bi, dinaa def nii. Wax ne déedéet, bul wax loolu. Yow li sëriñ bi wax loolu, déggal li mu wax, gëm ko, topp ko. Law kaana hubbuka saadixan la ataxtahu, innal muhibba liman yuhibbu mutii'u. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nee na, bu fekkee yow mbëggeel gi ngay wax ci yow dëgg la, nee na kon day da nga koy topp, ndax nit ku mu bëgg rek daf koy topp, ndax nit boo ko bëggee doo bëgg dara lu ko naqari, ndax lépp loo xam ne soo ko waxee maanaam du kontaan, wala soo ko defee du bëgg, da ngay moytu loolu. Kon nit boo ko bëggee te bëgg ko dëgg dëgg dëgg, kon da nga koy topp. Mooy xalifa bi li mu wax loolu, mboolem taalibe yi muqaddam dañ cee war tënku, daal di koy def, ndaxte taalibe du gàgganti koo ci mbedd. Taalibe du gàgganti koo ci mbedd de. Xam nga man lan laa jàpp mbedd mi? Mbedd mi mooy réseaux sociaux yi, mbedd mi mooy télévision yi, mbedd mi mooy journaux yi, mbedd mi mooy rajo yi, mbedd mi mooy mbedd mi nga xamante ni da ngay dajeeg nit mu daal di wax ne diw de nangam nangam, tarixa bi nii, wala xalifa bi nii, wala nga liir ko ci journaux yi, wala nga dégg ko ci maanaam débat yi ñuy dox ak plateau yi ñuy dox, yi ñuy teg ci télé yi, di ko ci def, wax ca loo xamante ni maanaam loola bokkul ak li nga xamante yow loolu nga war a gëm. Taalibe day am fu mu lonk pas-pasam. Fa nga koy lonk mooy lan? Fee seetal muqaddam boo xam ne bu am ndigal la, boo xamante ni bu am boo bu wér a wér, bu ko defee nga lonk ci di jële ndigal ci moom. Su ko defee maanaam ki nga xamante ni moom mooy muqaddam boobu di jële ndigal ca xalifa bi, ndax nit day am kilifa. Sëñ Babacar Sy Mansour nag ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ko déglu rek. Waaw, di déglu rek. Bu nee waaw ñu ne waaw, bu nee déet ñu ne déet, waaw, bu nee alt ñu ne alt, bu nee anewaa ñu ne anewaa. Loolu mooy maanaam taalibe ak sëriñam. Seydi Hadji Malick nee na yow taalibe bi ak si digganteeg sa sëriñ, da ngaa war a mel ni néew. Néew bi nga xamante ni da ngaa nekk ci loxoy ñi koy sang, ndax buñ koy sang, fu ñu ko wëlbati jëmale rek mu dem. Bu ñu ko wëlbatee gauche mu dem, bu ñu ko wëlbatee droite mu dem. Mënalul boppam dara, dafa nangu nekk ci ay loxoom. Taalibe tam noonu la war a def digganteem ak ki nga xamante ni mooy sëriñam. Waaye ñu bëree bare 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 léegi amatuñu taalibe, ndaxte yar bi nekku fa, dégg nga, te xàmmewuñu ni am na wax yoo xam ne boo ko wax si digganteeg sa sëriñ rek, bu boobaa mën na laa dog ci tarixa bi. Kon nañ góorgóorlu baax a baax, xam ni tarixa bi ñu nekk nii mooy tarixa bi nga xamante ni dafa laaj lu bare bare bare, laajul ay diingat. Waaw, laajul diingat de. Waaw, bari na ñoo xamante ni wallaay yàqu nañu, wala nekkatuñ ci tarixa bi, dog nañu bu yàgg yàgg yàgg, teggu na ko. Dañu wax sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ci jamonoom dafa am koo xam ni dafa nee na, waaye dafa jàppoon tarixa bi. Bi mu jàppee tarixa bi, mu dem ba yàgg, mu daal di koy bàyyi, di ko bàkkoo nag, di ko bàkkoo. Benn bis mu ñëw ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñu ne ko diw de, mii de dafa jàppoon tarixa bi bàyyi ko. Mun man dama jàppoon tarixa bi bàyyi ko, waaye maa ngi ne ba léegi de dara dara daluma, aw ma benn problème. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala ni ko yow tarixa bi moo la bàyyi. Mu ne ko xam nga kañ la la tarixa bi bàyyi? Keroog ba nga xamee sa xarit bi tukki na, bàyyi dénk la njabootam, nga wuutu ko dem di ànd ak soxnaam. Keroog ba nga defee loolu, keroog la la tarixa bi bàyyi. Yow bàyyi woo tarixa bi, mais tarixa bi moo la bàyyi. Moo tax bari na ñoo xamante ni fii ci tarixa bi ñu yaakaar ñu ngi ci biir tarixa, fekk boobu génn nañ ci tarixa bi bu yàgg yàgg. Def nañu loo xamante ni tarixa bi dàq na leen, génn na leen. Moo tax sëñ Babacar Sy Mansour ba mu defee waxtaanam bi ci tamxarit gi passé, daal di ni daal mboolem taalibi yépp, ñépp yeesal na leen. Kenn ku ne fu mu toll rek na wax amin, te xam ni yeesal, ndax xam na ni wax ji, tabarakallah, day maanaam mën na leen dog ci tarixa bi. Kon nañ delloowaat jox suñu kilifa yi seen cër, jox leen seen gëdd, wàcc leen seen wàccuwaay.
Ndax xalifa du caaxaan, muxaddam du caaxaan. Nit da ngay am kilifa, bu ko defee sa kilifa googu moom moo lay moom ci ngay mën a jafandiku ba fépp foo bëgg a yegg nga yegg fa. Ndax sëñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu daan wax naan: man Babacar day, su ma amul woon kilifa gu mat kilifa gu mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallaahu taala anhu, dana ma jaral ma dem ba fekk benn ëkk, mooy ëkk garab gu dee daal, goo xam ni ëkk gi rek moo fa des, wow, ma wéeru fa ne ko: ëkk gi, yow yaay sama kilifa, yaay sama kilifa. Kon kilifa mënta ñàkk, ndax ku amul kilifa rek, dégg nga maam, seytaan yi nekk sa kilifa. Kon nag suñ kilifa yi nga xam ne mat nañ kilifa, nañ leen téye bu baax, jàpp leen bu baax, fonk leen bu baax te déglu leen. Waaw, lépp lu ñu wax rek ñun ñu nekk ca. Naam, mën na wax loo xamante ni da nga yaakaar ni sax, wala mu digal la loo xam da nga yaakaar ni lii day gënu ci yow, fekk boobu loolu moo gën ci yow, ndax ñoom lañ xam xamoo ko, dégg nga, la ñuy yëg yëgoo ko. Sëñ Abdou Aziz Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram te taasu ci barkeem. Keroog bi ki nga xam sëñ Mansour Sy borom daara ji radiyallahu taala, yal na Yàlla yokk leeram te taasu ci barkeem, ba mu génnee àdduna, sëñ Cheikh toog ci xilaafa gi. Waaw, ba mu toogee gàmmu gi dëgmal, gàmmu gi dëgmal, booba amaguñu ndigal. Nee na ñu ñëw ci moom ni ko: waa sëriñ bi, nu ñuy def? Su ma juumul wax na ni xaw ma sëñ Maodo, am na daal ci ñu sant si ñu ñëw ci moom, moom Al Amin, ni ko: waa sëriñ bi, naka la ñuy def? Mu ni ko: nu ñuy def mooy nañ daan def rek bu am ndigal liñ fi fekkoon, noonu la ñuy def ba am ndigal lu jóge ci xalifa bi. Waaw, mu tegal ko ci ni ko: nun nag nekkuñu ñoo xamante ni dañuy làmbatu. Ñun duñu làmbatu de. Al Amin moo ko, ñun duñu làmbatu. Dafa am ñoo xam ne ñoo ñuy digal ñu def, ñoo ñuy tere ñu bàyyi. Te mooy ñii tëdd ci rawdu bi, sëñ Babacar mii tëdd ci rawdu bi. Mu ne ko moom day moo ñuy digal li ñuy def, moo ñuy tere ñu bàyyi. Moo tax ñun dañoo am kilifa. Kon ku am kilifa nag, wax dëgg Yàlla, war ngaa mën a maanaam jàpp sa kilifa, surtout kilifa gu mat kilifa. Ñii ay kilifa. Kon maa ngi wax bokk taalibe bi yépp, lii xalifa bi joxe ci ndigal nañ ci def, nañ góorgóorlu ci jumaa bi, nañ góorgóorlu ci jumaa ji, lépp loo xam ne am nañ ko nu def ko ci, dégg nga, ndax loolu ndigal la. Nañ góorgóorlu ci ay ndigalam, lépp loo xamante ni digle na ko ci wàllu gàmmu gi, nañ ko def, ndax joxe na ndigal ni gàmmu gi fu waay nekk mën na ko faa def, mën na ko faa def ci kër yi, dégg nga, jàng alxuraan, julli ci Yonent bi salaa salaam, jàngee salaatul fatiha, def lu baax, loolu la digle. Jàng burdu nañ ko daan defee, kenn ku ne mën nga ko def. Waaw, mën nga ko def sa kër te bañ cee wax benn baat. Waaw, parce que boo ci waxee benn baat rek, waaw, lu tax sëriñ bi nangam wala lu tax xalifa bi nangam, luy sa yoon ci loolu? Sa yoon nekku ci. Yow defal ndigal bi mu la wax rek. Waaw, loolu mooy rôlu taalibe. Kon nañ góorgóorlu baax a baax a baax ci déggal ndigalal suñu xalifa bi, sëñ Babacar Sy. Làmbutuwul, wallahi làmbutuwul. Maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu dafa wax ni: in arada al axwaalu asiya fi masalatin fi say fi masala fa tabi li say tafi. Nee na buñ demee ba benn masala ñëw, benn mbir ñëw, sëriñ sëpp, dégg nga, di wax, indi seen xam-xam, indi seen gis-gis. Nee na yow nag, fa tabi li say ka tafi, seetal la sa sëriñ jàngale nga jëfe loolu, seetal la sa sëriñ wax nga gëm loolu, ndaxte loolu mooy tax nga tënku fu nga tënku ci sa njàngale sëriñ. Te kenn ku ne xam na ni Tiwaawan moom, tabaarakallaa, njàngale ba fa nekk nag mooy xam naññi gàññi rek. Waaw, gàññi naññi, comme ni ko saa daan waxe rek, maanaam gàññi naññi wala naññi gàññi, loolu moo fa nekk. Moo tax mu ni nag bu boobaa seetal yow sa sëriñ la mu wax, la mu jàngale. Masala bi ñëw na, corona bi ñëw na, perturbé na adduna bi yëpp yëpp yëpp, ñëpp jaxasoo nañu, kenn ku nekk sa xam-xam, même docteur yi sax dañoo jaxasoo, ndax léeg-léeg gis docteur boo xam day wax lii, Keneen ñëw wax leneen, dégg nga, de sëriñ si noonu, borom daraja yi noonu, maanaam Yàlla moo ko indi. Bu boobaa nag yow mi nga xam ne taalibi nga, nee na in aradal axwaalu asiyaax fi masalatin fa, dégg nga, fa tabili sayxika tafi, mais xoolal la sa sëriñ wax ci masala boobu, bu ko defee nga daal di topp loolu, jëfe ko. Kon loolu mooy li nga xamante ni ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu. Su ko defee loolu mooy tax ñun ñu bokk ci ñi nga xamante ni sunu taalibi dana mën a dëgër. Yàlla nañu Yàlla def ñuy taalibi Cheikh, Yàlla nañ ci dund dee ci, ndaxte taalibi Cheikh lu yombul. Bari na maam Abdou Aziz Sy Dabakh, borom bi jaaw bu rafet ba, kooku borom jikko ju rafet ji, kooku daf daan wax naan dee leen ma ñaanal rek ma nekk taalibi Cheikh. Waaw, moom ndegam moom fu mu toll woon, fu mu toll woon moo doon wax naan dee leen ma ñaanal ngir ma nekk taalibi Cheikh. Waaye kay kon xam ngeen ni taalibi Cheikh yombul, taalibi Cheikh yombul de. Moo tax boo nekkee taalibi, na nga koy boolewaat say ñaan. Lépp loo ñaan nga ne ah, yàlla na ma Yàlla def taalibi Cheikh, comme ni ko ma Abdou daan doon ñaane, di ko ñaanloo. Nga dem ci koo xam ne am nga ci moom yaakaar, nga ñaanlu ko, ñaanal ma Yàlla rek, Yàlla def ma taalibi Cheikh. Kon loolu dafa am loo xamante ni ñun ñëpp war nañ ci góorgóorlu baax a baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, gàmmu gaa ngi ñëw, xalifa bi joxe na ndigal ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak ñam ci war a waxtaanal. Waaw, joxe ndigal, ñun suñu yoon ci leneen, li mu joxe rek ñun loolu la ñu war a gëm, loolu la ñu war a def. Waaw, te bañ cee am dara luñ ci indi xalaat nii ak naag, déedéet, déedéet. Ndaxte xalifa général moom nee naa leen moo wuutu Seydina Cheikh ci muqaddam yi, moo wuutu Seydina Cheikh ci taalibe yi, moo wuutu Seydina Cheikh ci tarixa bi. Ah, xalifa nag li ko indi mooy sëñ Babacar Sy radi taala anhu, ndax sëñ Babacar Sy lépp mu am barke, lu mu tudd mu am barke. Ndaxte am na jamonoom xalifa, buñ nee xalifa général rek, xalifa rek buñ ko waxee ci Sénégal, kenn la woon, mooy sëñ Babacar Sy. Waaye moom mu nangu ko, xalifa boobu nag moo dem ba barkeel, ba barkeel, ba tey jii nii kër diine yépp xalifa général la ñuy wax. Kër ku fa nekk ñu xalifa général. Waaw, loolu barkeem la. Dem nañ sax ba léegi soo demee ci famille yi, ka fa nekk mag, da ngay dégg ñu naan kii de mooy suñu xalifa général léegi, parce que moo fa mag. Nga gis ne kon nag sëñ Babacar lépp ma am barke. Dafa am ñoo xam dañ doon indi suukaru koor bi ñuy ñëw ba ci raay bi, ba ci kii bi ñu wàcc. Bi ñu wàccee foofu, nee na ñuy dem nag Tiwaawan, ñu war a dugg Tiwaawan, dajeek ay quelques mag. Nee na ñu ne leen: "Yéen foo leen suukar?" Nee na mu leen: "Yéen, yéen a xeebu, yéen joxe wu leen sëñ Babacar lu ñetti paquet, sëñ Babacar ëpp leen suukar, ngeen jóge Tëngéej ba fii indi lu ñetti paquet di suukar." Nee na am na si gaa yoo xam ne ñoom ñoo xam demoon nañ ba découragé na, ah, wax nañ dëgg vraiment, ñun sëñ Babacar Gueye war nañ ko jox lu ëpp li wala nangam. Waaye nag am ñoo xam dañu am pas-pas, daal nañ dem, nañ dem, comme ñëw nañ fii lay foog ñu matul suñu yéene. Ñu daal di yegg ba ca kër ga, daal di toog ca saal ba, ba sëñ Babacar Sy radiyallaahu taala mu génnee. Bi mu génnee, ñu daal di jël, nuyoonteeg moom, ziyaare ko, jël ñetti paquet suukar yi jox ko, ne ko: "Si ñun dey ñoo la ko jox muy suukaru koor, waaye ñun dey tuuti kon dey nu xaw a wàññeeku naa. Waaw, ndax danoo dajeeg ay bokki taalibe, ñu laaj ñu fu ngeen jëm, ñun dañuy dem sëñ Babacar Sy pour jox ko suukaru koor." Nee na sëñ Babacar Sy ni leen, ne ñu ni ko: "Ah, yéen de ñetti paquet ngeen di yóbbu sëñ Babacar sëñ moo leen ëpp suukar. Ah de nanga waxoo ba xawoon nañu ko, waaye nag naam ñëw nañu rek ñu indil la ko. Waaw, xeeb ko lool." Nee na sëñ Babacar ne: "Ah, moo na de jamono dana ñëw, maa ngi yóbbu suukaru koor, dina booy nopp yi." Maanaam danañ dem ba jamono danañ ko toppandoo, boobu weeru koor jotee ku nekk naan suukaru koor, suukaru koor. Su tey jii yegg nañ fa, bu weeru koor jotee rajo yeeg, dégg nga, télévision, da ngay dégg sax ñu joxante suukaru koor, dégg nga, léegi partout ñëpp a jox suukaru koor.
Waaw, te loolu sëñ Babacar moo ko waxoon ne man jamono dina ñëw, maa ngi yóbbu suukar ko, dana sàppi nopp yi, dana tëxloo nopp yi ndax bari gu muy bari. Tabaarkalla. Kon sëñ Babacar Sy radiyallaahu, ñooñu seen wax dafa am barke. Kon nag ne ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp, di wax ni daal alhamdulilahi rabbil alamin, dugg nañ ci weeru gàmmu. Yàlla na Yàlla def lépp loo xamante ne rek def nañ ko ci, yàlla na suñu borom yéege suñu gàmmu ca gàmmu Cheikh Seydi Hadji Malick ga mu defoon ak maam Rawxaan Ngom. Ndax maam Rawxaan Ngom, kenn ku ne xam ne ni gàmmu gi def nañ ko 2 at, xaw ma 3 at yoo xamante ni moom ñoom ñaar ñoo def gàmmu gi, defe ko kaamilu alxuraan, ki jël xaaju kaw, ki jël xaaju suuf, ñu def ko ba 2 at. Def naa ñetteelu at ba ci la maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallaahu anhu woo nag njaboot gi, woo taalib, woo muxaddam yi, ni leen damaa bëgg a def gàmmu. Ñu ne ko ah, mun waa dama bëggoon génne nag ñëpp bokk ci yiw wi. Waaw, ca la woo waa Njaasaan, ah, woo tam Pire sëñ bi bu ñëwee ñu bokk. Ñu ne ko bañ paree ñoom, ñu ne ko ñu tam dañoo bëggoon de ñun tam nga may ñu bu bis bi dellu see ñun ñu ngénte. Moo waraloon bu ñu gàmmoo gàmmu Tiwaawan ba ci suba si Pire gàmm ba dégg ba ca semaine ba bis bu dellu see Pire daal di gàmmu, dégg nga, Njaasaan daal di gàmmu. Loolu ndigal loolu Seydi Hadji Malick Sy taala moo la ko joxoon ci maanaam dëkkandoo ñooñu. Bu ko defee Seydi Hadji Malick moom léppam rek. Kon gàmmu gi noonu la tàmbalee woon ba tey jii nii, tabaarakallaa. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla daal, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñaanal xalifa bi, jumaa ji nga xamante ni moom la sumb di ko liggéey, Yàlla na noppi ba mu jullee ko, jiite ko julli ci ay at yu bare bare. Yàlla defal ko wér, defal ko jàmm, sàmm ko, musal ko, moom ak ay rakkam, moom ak famille maam Seydi Hadji Malick yëpp, waaye moom ak taalib maam Seydi Hadji Malick yëpp, ak bokk jullit yeeg ak yeneen xalifa seen roy yi fi nekk yëpp. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla defal leen jàmm. Noo ngi nuyu nag mboolem ñi nga xam ñoo doon seetaan ci seen TV bi di seen Sowtu People bi, di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoom ñoo koy di Abdoulaye Sow ak Alioune Coulibaly ak mboolem ñi leen di jàppale ci montage yeeg yëpp. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla yéen lépp lépp lu ngeen bëgg, Yàlla suñu borom defal leen ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye barke Cheikh Seydi Hadji Malick ak njabootam, barke gàmmu, barke burdu, barke xilaasaab, barke awraadu tariqa bi yëpp, barke kullu waliyu laa. Yàlla na Yàlla defal leen lépp lu ngeen bëgg. Ñoo ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon. Ki doon waxtaan ak yéen nag mooy seen xarit, seen soppe, Imam Ahmed Dia. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.